Arco fekk fi ki nga xamante ni moo di Malaw nag, di xaritu Mandumbe tamit. Mandumbe sonal na ko lool. Ñu bëggoon xam kan mooy Malaw te nga nuyu seen mbokk Jolof Info yi ngay seetaan.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa àdduna Sénégal, xam nga, ak Jolof Info, di leen nuyu bu baax ak suñu techniciens yi ñaawul yi. Waaw, di nuyu tamit Arco gi ma bokk mi, Arco Pikine, di président bi di Leyti Fall, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu ñëpp. Waaw, Malaw moom benn taalibe la rek boo xam ne nii moom moo nekk nii daal.
Xaritu Mandumbe.
Waaw, xaritu ñëpp, xaritu ñëpp daal.
Mais daal daa mel ni Mandumbe moo la gën a sonal.
Non, waaw, Mandumbe moom daf may sonal ndax peut-être nu ñuy jouer affaire piège ni ñu ko tegee la moo tax mu sonal ma, te sonal bi may sonal nit ñi dañ siy bégee, xam nga, avec Malaw di leen si bégal bu baax.
Macha Allah, nit ñi loolu la ñu bëgg te loolu la ñu gën.
Waaw, loolu la ñuy sentir, donte dinaa sonn nag sa waay sonal ma si, Mandumbe sonal ma si, xam nga, mais bëgg ñu Sénégal, àdduna bi ñëpp bëgg rek moo tax ñuy doxalee noonu daal.
Malaw, yàgg nga joué théâtre yow?
Waaw, yàgg na, yàggul, ndax maa ngi si boo xool ay 94, 15 yooyu laa si bokk. Moo siy bokk nag, fecc bale ak théâtre laa doon njëkk a def, dama boole woon ñaar yëpp.
Aussi bale.
Waaw, fecc bale ak théâtre def naa ko. Après si laa jógee nag bokk si benn compagnie di si nam nabi, di si nam nabi ak sama benn xarit boo xam ne ñoo bokkandoo koñ, yoroondoo di Mamoussa, léegi mi ngi Italie. Ñu yor ñu nag ñu turub sant Yàlla, ñu nekk si di liggéey ba Yàlla boole ñoo Mandumbe. Mandumbe gis ma mooy liggéey sama liggéey, ñu dox daje si la ñu ànd benn yoon. Ah, Yàlla def ànd boobu daal di baax, neex tamit, mu law rek, suñu borom lawal ko.
Macha Allah.
Waaye man ku ma gis xam ni moom théâtre maanaam sur scène la ñuy gën di def ak boole ko technique. Comédie bi nag si la ma ñëpp xamee. Waaw, Malaw daal loolu la daal.
Gis nañ ne Malaw yàgg na ci milieu théâtre. Malaw, léegi gis nañ ne théâtre bëri na Sénégal, jeunes yëpp ku nekk dugg ci. Ñun lan nga leen di conseil ak lan nga leen di wax ci loolu?
Waaw, xam nga métier bi amul frontière, maanaam métier théâtre dafa nekk géej. Géej kenn ku nekk day ñëw sangu te doo ko tere, te kenn du wax ni tooyu ma. Aar noonu la mel. Waaye nag boo siy dugg na la si fulla dugal, fulla ak fayda ak gëm sa bopp. Mais bu fekkee ni siiw moo la si tax a dugg wala bëgg buzz, la nga si waroon a am doo ko si am. Waaw, ñun nag moom lu ñu si duggee mooy dañ ko fekkoon ñu bëgg ko suñu xol. Waaw, ba lii ñu si am ñu ngi koy sante suñu borom, waaye aar bu ñu ko bëgg topp ko di si def formation, fu nekk def nañ si formation si ñoo xam ne ñooy suñuy jëwriñ ci kaw aar bi, defal ñu ay formation. Ba léegi dañuy sàkku xam-xam, fu ñu ko mënti wutitee dañ koy wut, ba léegi dañuy jàng, loolu la. Mais dafa am ñoo xam ne dañ si dugg noonu rek pour bëgg buzz, xam nga, pour leneen ak leneen, mais nag du noonu, ndax aar boo ko jàppee mu jàpp la te day fay te dafa noble la, liggéey bu noble la. Waaye noo ko jàppee nag noonu la lay jàppee.
Noonu la lay jàppee.
Waaw, loolu la daal.
Malaw, lan lay wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di mbokk internet Jolof Info?
Waaw, li ma leen di wax mooy waaw, sa kaw sa kanam rek su lu baax, kontaan si yéen bu baax a baax a baax a baax. Di leen wax ne ah, maa ngi ñëw nag, damaa bëgg nag ngeen partagé ko. Yéen ñëpp ngeen ñëw nag si site bi nga xam ne di Jolof. Man Malaw maa nga ca ko ba dëgg naa ma sa xole lii di eewaay rek ah.
Merci beaucoup.